فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق
لما يشقق.
لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ci kaw takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Waaw leen góor. Mouhamed Ndiaye am doomu Ousmane Ndiaye ak Duusi Diagne, Duusi Diagne naar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla toosu, Yàlla Yàlla def la mag, Yàlla barkeel sa Alquran. Loolu moom mu ngi noonu ngeen ko daan fekkee ci daara ji. Moom nag mooy Mouhamed Ndiaye di doomu Ousmane Ndiaye, principal Nayobe, am principal Nayobe ak doomu Duusi Diagne, dëkk fii ci Montagne Nord, Montagne Station. Ñaata at nga am? 14 ans. Ban classe ngay def? Quatrième ngay def. Nekk fii ci internat Ummul Quran. Yàlla dogal mu bokk ci gone yi di jàng di ñibbi. Daara ji nag bi ñu ko fi sosee 2020 ak léegi, bi ñu ko indee fii, moom moo fi xale bi njëkk wàcc Alquran ci loxo Seyda Ayda. Di ko ñaanal Yàlla ak mbooleem suñ daara yi fi ne, Yàlla may leen barke Alquran. Di ñaanal ay waajuram it barke Alquran, Yàlla na leen topp.
Amiin.
Di ñaanal ñu wàcc ko Alquran, Yàlla ñu wàcc. Di ñaan, di ko ñaanal moom Yàlla mokkal ak ñi toll ci mokkal. Ngeen góorgóorlu bu baax, xam ne yoon wi moom.
وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرة، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام لألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Fatiha ma'a salaat. Allahumma jàmm, yàlla yàlla nangu ñaan. Mu nekk lu koy metti ci àddunaam ba dara du ko yàq. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko Yàlla def ñun ñëpp. Yàlla defal ko suñuy njaboot, ku fi ñëw ak ku fi ñëwul yëpp, yàlla yàlla aar njaboot yëpp. Sénégal ak li ko wër, yàlla yàlla def fi jàmm. Dëkk yi yëngu ci yëpp, yàlla yàlla def fi jàmm. Yi ñuy ragal ci biir réew mi, yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala musal ci barke Alquran bi ñu jàng tey. Xam naa ni comme ni ko suñu magum daara bi, suñu di bàyyi daara ji, Xaaji Ousmane Ndiaye xalaate ci tëralinu daara ji, mooy dañuy fas yéene jox Mouhamad mu ubbil ñu jataay bi ci njàngum Alquran. Suñu noppee, xale yi am na yenn taalif yu ñu koy jàngal. Suñu noppee ñu def as waxtaan bu gàtt. Suñu noppee nag ñu jël kàddu gi jox ko kilifa yi. Yaay daara yi ñu ngi fi ci teewaayu suñu yaay Ami Sam, di kenn ci gox bi, di jiitalu ndey daara yi ak ñam ci àndal, ñu ngi ay jàmbaar lool, ñu ngi doon seen ginnaaw, ñooy taxaw daara ji. Suñu noppee, ñenn ci dëkkandoo yi ñu ngi fi ak suñu baay di suñu xarit lool, di xalifa kër gi, di grand lay Camara. Bi ma ko gisee dama am surprise lool sax, dama mel ne sama baay ji ñëwoon gaañu na 92 moo dugg fekk ma ci daara ji. Li ma yëg daal, Yàlla rek laa koy seede, ndax moom dañoo yàgg am cofeel ci moom. Kenn ci bàyyi daara ji mu ngi nii toog, muy grand Texon. Suñu noppee, incha Allah rabbi, bu jotaay bi jeex, balay Baye Ousmane Ndiaye di wax, moom mu jàllale kàddu. Bu Baye Ousmane waxee rek, ñu daal di def ñaan. Xale yi moom seen bisam boobu dañuy jox imam mu jàngal ñu tuuti ci Alquran. Su ko defee xale yi am nañu ay.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Jóg leen ñu sargal gaay Alquran, ñoom ñi Yàlla buur tànn ñuy waa këram, ñi ya bàyyi seeni kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Yeneen nee na ñi fi gën mooy ñu jàng xam. Yeneen Alquran, téere Yàlla bi, ndax ñu jàngi Alquran, téere Yàlla bi, ndax ñu mën a texe fi, texe fa ñu jëm, ndax ñu mën a texe fi, texe fa ñu jëm. Faw tam ñu sargal suñu baay ju baax, Ustaz Ali Ngom, hayya kaba, kenn nga ci diina ji, yaa ngi bay sa waar, kenn nga ci diina ji, yaa ngi bay sa waar. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar. أكرم بقوم الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا. كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فشانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب، وهدى القلوب وعلم الإنسان. Papay papay ñëpp la, seen yaay yaay kenn la, ñu ñooy seeni doom, ñu ñooy seeni doom, ñu ñooy seeni doom, ñu ñoo leen ñaanal ngeen topp diine Lislam te mujj ci kaw dunya, ngeen topp diine Lislam te mujj ci kaw dunya. Soo gisee ni mi sonne suba ngoon gudde bëccëg, mi wuti lum la jox daal, kooku ma suñu papa, mi wuti lum la jox daal, kooku ma suñu papa. Soo feebaree mu feebar, soo kontaanee mu kontaan, kooku ma suñu yaay boy, bale ñu àq baay boy, kooku ma suñu yaay boy, bale ñu àq baay boy. Ya Rabbi mi ñu moom de, xewal yi ñu am de, nungul ñu suñu waajur, gunge ñu ci daara, boole ñu suñu waajur, gunge ñu ci daara. نسأل الله لكم أن يطيل علاكم, ñu des ci suñu wet ñun, gunge ñu ba ci daara, ngeen des ci suñu wet ñun, gunge ñu ba ci daara.
Soxna Ayda moomu kenn la ci ñoom, borom këram nekk noonu di Mam Maodo. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal leen barke ci seen sëy. Di remercier bu baax jàngalekat yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi ne, muy Ousmane Fall, ñu gën ko xam ci Papa Fall, moom moo taxoon di yor téléphone bi, di président d'organisation daara ji, ak seen surveillant général mu nekk ne ci ginnaaw, muy Saliou Dieng. Ñoom nag ñu nekk ñaari gone yoo xam bi ñu amee 2 ans lañ ma leen joxoon, moom ba ñu doog a fer. Daanaka ci daara ji lañ jànge wax année 2002 ak Oustaz Mouhamed Konan Kan mu nekk noonu, Oustaz Ndiawar. Di gërëmat bu baax Oustaz Ndak, ñi nga xamante ni si Oustaz Haroun ak Oustaz Dame, ñoom ñëpp ñu ngi ci daara bi. Jibi ñi yor wàllu jàng gone yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom Yàlla dëgëral leen. Ba ci Moussa Ngom mi nga xamante ne si moom it ma ngi ci seen biir, ak mboolem xale yi fi nekk daal di jàpp ci liggéey daara ji. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel seen liggéey. Di leen gërëm nag yéen ñi teew fii, ndax du n'importe quelle personne la Yàlla yi tànn mu bàyyi jotam ak léegi jamono ji jot ni mu manqué, nga ñëw toog fi benn 5 minutes. Loolu jagle la, maanaam ñëw toog fu ñuy jànge Alquran, loolu ak jagle la. Li tax ma ne jagle la daañ ci ñëw. Li may wax it, yéen ay jàngalekat ngeen. Yàlla ku mu du la liirloo épreuve yi ñëw ba du la ko liirloo. Bu na may def ci yow baax, da nga koy liir.
Dama mosoon seetaan benn jour, am benn gone bu am centre bu mu ne woon, jigéen la, moo fa jël première. Mu ni muy wax épreuve yi fan la ko lii ñëw ci bac yi, fan la ko gisee. Mu ne yaayam da ko yónni woon marché, muy dox benn soleil naaw, mu for ko pour def ko ci mbalit mi. Bi mu gisee titre bi ci kaw, mu ne naa koy liiraale ci yoon bi. Bi mu ko liiree dem marché, dellusiwaat, continuer di ko liir ba yegg seen kër, boxañ ko dugal ci mbalit mi. Bi mu demee examen, loolu moo ñëw. Maanaam Yàlla daan namoon essayé ko ci lu ñaari mbir dafa daje, mooy ki nangul yaayam, waaye ki bëgg seetlu dëkk bi. Ndax moom bi muy for kayit bi, mbalit maa taxoon mu for. Bi muy dem marché, digalu yaayam a taxoon mu dem marché. Ci loolu ci la jële première du centre. Moo tax ma ne ku Yàlla namul lu baax ci yow, bërëb bii doo fi ñëw. Bon sens na ñu fi teew. Baax nag bu ñu amee jataay yu mel nii, comme que ay jullit nañu, te bu ñu sañoon téere bii nga xam mooy suñu dustuur doomu aadama bi. Démb ni ma ko Imaam Njaay doon waxe, moom moo tànn sax li ñu war a waxtaane. Mu ni boo xoolee ci doxalinu àdduna, dafa am lu ñu tuddee code de la famille ak ban code, code de la route. Mu wax ay code yu bare, ni benn bu ci nekk infraction boo ci def, ñoom booyu grand lay yi dañ naan la prip nga taxaw, nga ne la nga def tegu ko ci yoon, lii moo tax ak lii ak lii ak lii ak lii. Loolu ay code la yuy tax suñu dund gi normal, ndax bu amuloon kenn ku nekk ak loolu neex def. Waaye pour nga dund nga ni code de la vie, ba nit ki dafa war a am lu ñuy tuddee code de la vie, maanaam sa ruux gi. Ruux nag du lu nit di teg bët, waaye li wala fi naan barke du jëmm, waaye jëmm ju mu dugg ñu xam. Ruux du jëmm ju ñuy téye, waaye fu mu génn ñu xam ne dem. Bi mu fi nekkee nag ñu bari duñ ko sentir, waaye bu génnee nga yëg ni ruux gi dem. Waaye bu fi nekkee nag moom daa am lu muy soxla. Yàlla dafa bind doomu aadama ci ñaari mbir, leer ak lëndëm. Lëndëm gi bu gënee bare ci doomu aadama bi muy ay bàkkaar, day dem ba day dominer ruux gi. Te bu dominer ruux gi, waa ji xol bi, kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun, boo ko Alquran doon wax, day dem ba xol bi leer doon ci dugg. Bu toogoon tey jii ngay wax lu jëm ci Yàlla ak yonent bi, Alquran, dana ko yëg nii, waaye bu génnee fàtte na ko. Léegi nag loolu lii tax da ngay gis doomu aadama, maanaam nu mu gën a selle day gën a manqué nelaw. Moo tax ñu naan mag ñi doon ci nelaw. Xam nga tax doon ci nelaw? Parce que amatuñu jotu bàkkaar. Léegi nag ki la gën a néewi bàkkaar moo la gën a manqué nelaw, ndax ruux li ànd ak moom dootul nelaw, ndaxte Yàlla moo ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi faqa'u lahu. Yàlla moo jël ci ruuxam war ko ci doomu aadama, te Yàlla du nelaw. Nit ki lu mu gën a jaamu Yàlla day gën a jege Yàlla, te boo gënee jege Yàlla, laa taxuduhu sinatun wala nawmun, da nga koy am. Yàlla dafa am ay tur yoo xam te ne si nit ki lu mu gën a jaamu Yàlla day gën a jekk tur yooyu. Nit ki buy baree li muy saraxe day dem ba mujj bokk ci ñi nga xamante ne si Yàlla leen tànnal boppam. Nit ki su baree li muy def astaghfirullah day dem ba mujj bàkkaar da koy jafe. Nit ki su baree yërmande day dem ba mujj day am jukko ji ñuy wax ar-rahman. Day am ay sifa. Yàlla dafa am ay tur, tur yooyu nit ñi dañ koy jege, mais du ñu mel na moom. Da caa bokk ne laa taxuduhu sinatun wala nawm. Nit ki su baree li muy jaamu Yàlla, jàng alquran lu bare, day dem ba mujj ay nelawam day ñëw. Yenn saa sax ñu jàpp ni feebar la, du feebar de. Moo tax ngay dégg ñu naan Maam Borom Tuubaa demoon na ba bis ñu koy laaj sa misaal, ñu teg ko ci séeb ba. Xam ngeen séeb mooy ñu def ay ci bare safara bu bare taal ko ñu muy jër-jëri. Mu ne ñu teg ko ci safara wi, diggante bi ñu koy teg ci safara wi ak lu muy baax, diggante bu toll na lay nelaw. Mu ne moom journée bi su ci nelawee lu toll noonu doy dese ko. Alaaji Mansour Si borom ba bal xaw mi dafa demoon ba ay jamono mënatul woon nelaw. Léegi nag ñoom sëñ Babacar dem wut ab docteur indil ko ko. Docteur bi ne ko léegi dama lay jox ay comprimé pour ngay nelaw. Mu ne ko ci mu ngi jégalu ci kàddu gi, ni ko dem rek, jóge fi yow yaa tëdd nelaw, jóge fi, jóge fi. Maanaam docteur bi lenn rek la ko wax: il faut que ñu def la ay comprimé pour nga nelaw. Moom baat boobu moo ko metti, pour nga nelaw, maanaam ku koy nelaw loo daal, moom loolu moo ko metti. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala, pour ruux googu ñu dellusiwaat ci li tax nit ki di dem ba
Ruuxam di dund, lan moo koy def? Muy alquran. Léegi nag alquran dafa am ay ngëneel. Ngëneel nag daañu ci jukki tuuti rek, ndax xam naa ne jot barewul. Bi njëkk mooy jàng ko, jàng alquran. Mathématiciens yi bay woo nañu préparé di ma compter ñu professeurs yeeg ñooñu noonu ak gars yi nekk école Algérie, kilifa yooyu noonu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal mbir mu yéeme ci jàng alquran. Dafa wax ni njëkk ni: akthiru min tilawati alquran fi buyutikum, fa inna albayta alladi laa yaqra'u alqurana fihi yaqillu xayruhu wa yakthuru sharruhu wa yadiqu ala ahlihi. Lu yéeme, Yonent bi dafa wax ni dee leen bareel di jàng alquran seen kër yi. Ci ban anam? Ubbi kaamil bi di jàng. Sa doom jàngi woon daara ji ba ñëw, nga fexe loo mënum gàtt gàtt na jàng alquran ci kër gi. Ci ban anam? Sa kër wutal benn MP3 6000 lay am, branché ko muy tàkk 24 sur 24, ñu wàññi ko ci anam boobu. Moyen yaa ngi fi. Ci ban anam? Am na rajo yoo xam alquran rek lañuy teg, jàppal boobu bu ko kenn fay. Gis nga kër googu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaksuru xayruhu, ay yiwam day bare. Maanaam kër gi day dund, day dund lool. Maanaam affaire yi day dugg, maanaam borom kër gi du jaaxle, soxna si du jaaxle, njaboot gi du ñu jaaxle, kër gi day neex lool. Te pourtant am na ko dend ak moom, li muy fayu, li borom kër gi fayu, waa ji ma ngi fayu duubalam, mais waa ji ni këram neexe dafa jaaxal. Yaksuru xayruhu. Ba pare kër gi day yaatu ci waa kër gi. Benn waaye dafa ma ko mas a laaj, ñëw lan moo tax daara, supposons tey ma joxe misaal sama daara, xale yi ngeen gis parce que 60 wala 80 wala nangam ñu ngi fi, ñëpp fi nañ fanaan. Waaye ba ñu dalee samp daara ji ba léegi mosuma dégg ku ni diw moo ma xatal. Doo ko dégg mukk. Sëñ daara yi fi mu toll nii seen néeg bi boo fa demoon da nga fay fekk juróom-ñett nit di fay fanaan, mais mosuma dégg oustaz néeg bi daa xat. Ma ne ko si li mu ne ma lu tax loolu? Ma ne ko alxuraan li ñu fi jàng rek tax. Am na koo am si këram juróom-ñaari néeg la am, kër gi ñeenti nit a fi nekk, mais bu ñu amee gan mu xat, day xat lool. Maanaam dañu yàkkamte gan gi ñibbi lool. Pourtant gan gi fi mu tëdd wàññiwul la dara, mais kër gi dafa xat ci ñoom, xol seen xol yi xat parce que kër gi kenn du fi jàng alxuraan. Waa ji demoon nekkoon Dakar, maam yor kër R+2, nijaay ji gane si ko, moom ak soxnaam kese ñoo ne ci kër gi. Waaye 3 fan yi fi nijaay ji def xatal na leen. Mu ni jabar ji léegi nañu def système ak yow pour nan lañuy def ba dàq sama nijaay. Soo tegee añ bi ñu may raxasu nag ma wiccax raxasu ko, soo ma ko wiccaxee su ko defee nag ma am lu ma wax, maam dàq ganaar waxaale ci soxna, soxna si ni ko jeex na. Ñuy dem bay añ ndox, mu ne ko yow yi may def mooy lan? Ndox mi may wiccax nii, maa ngi waat ci 3 fan yi def sama nijaay, bis boo ko defee dama fase la. Nijaay ji ko déet, loolu moom du fi amee, te maa ngi koy gis ci sama juróom-ñaari weer yi ma fi dese moom doo fi fase. Waaw, wan na ne ko 3 fan nga doon wax, nijaay ji ne ko man juróom-ñaari weer ma fi dese defoo ko moom. Waaw, li tax ñuy xat mooy kër gi kenn du fi jàng Alxuraan, kenn du fi jàng Alxuraan. Te li gën a yéeme jàng Alxuraan gi, li tax mu yéeme ci gone gi koy def ci kër gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni benn xarafu Alxuraan bu ne sa boroom Yàlla da la ciy bindal 10 tuyaaba. Benn xarafu Alxuraan bu ne sa boroom Yàlla da la ciy bindal 10 tuyaaba sans exception. Mooy Yonent bi waxul ba ngay jàng nga laab, waxul nga taxaw, waxul ngay daw, waxul ngay nelaw, 10 laa wax, 10, 10 tuyaaba benn bu ne. Mouhamed Ndiaye bi mu dalee jàng ci daara ji ba léegi, xam nga ñaata yoon nga fi wax bismillahi rahmaani rahim? Xam nga ko? Maanaam bis baat boobu rek ah bismillah, waxuma nag bàqara ba naas, waxuma ko, mais bismillahi rahmaani rahim ñaata yoon rek fi wax? Léegi nañu dem bu nee bi loolu ñaat bu ñaat tuyaaba la? Ah, 10.
10, 10.
Bu nee as ñaat tuyaaba la? Bu nee mi ñaat tuyaaba la? Xam nga allahu am na alif bu jiitu, alif googu ñaat tuyaaba la? Ñaari laam la, laam bu njëkk bi ñaat tuyaaba la? Beneen laam bi haa gi, alif gi nekk ci raxmaani bu njëkk bi, laam gi, roo gi, xaa gi, miim gi, alif gi ko xëcc, nuun gi, Alifu raxiimi, laam gi, raa gi, xaa gi, yaa gi, miim gi, cent ñaata? 200. Maanaam 200 tuyaaba laa dégg de, 200 tuyaaba ci bismillahi rahmani. Allahu akbar. Takbir. Waaw, léegi bu Faatiha gi jeexee, fu ko Njaay di yóbbu loolu tuyaaba googu, fu ko grand Njaay di yóbbu fan? Ñu ni Mouhamed Ndiaye amagoo bàkkaar, kan moo ko moom?
Papaam.
Ñu ni papa mooy moom 10. Yàlla ak maam, waaye du si jaay joxal ma ko 10. Ñu ne ko waaw, mu kii benn bismillahi rahmaani rahim la wax. Mu ni waaw, benn boobu la wax. Man Yàlla maa koy fulandi ndax sama maandu. Bàyyil ma Mouhamed diisam ba mu màgg, joxal ma bàyyam diisam, joxal ma yaayam diisam. Mouhamed say diis ma ngi fi ci benn xarf. Moo tax dama naan Sénégal ku fi dem safara yow la neex. Fii mas naa ko wax Fuuta, pël yi commencé daanu, sama mbokkum pël yi. Ma leen ku nekk ci tànt bi fii boo mel na man buñ fi tudd safara, ndax man awma programme safara. Man Aliou Ngom, man moom wax dëgg fa Yàlla awma programme safara. Xalaat xaw la bokkul sax sama programme, parce que yow nan ngay toogee et ci ab jàngukaay alquran bu mel nii ni Xaadim Njaay Rachid di wax, xale yëpp commencé jàng alquran, kii tàmbale Baqara, alif lam mim dalika alkitabu la rayba fii, kii tàmbale allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, kii jël amana rasul bima unzila, kii jël yastaftunaka qul illahu yuftikum, kii départ wa qala allahu, kii départ subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, kii départ wa qala allahu la tattaxidu ilahayn ithnayn, kii jël taha ma anzalna alayka alquran, kii jël qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum an llaghwi mu'ridun, kii jël xaamiim, kii jël qaala famaa xatbukum ayyuha almursaluun, kii jël arrahman allama alquran, kii jël qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha, kii jël subhaana, kii jël yusabbihu lillahi ma fi samawat, kii jël tabaraka alladi bi yadihi mulk, kii jël qul uhiya, kii jël amma yatasaaluna an nabai al-azim, nga jël ci xale yi ndaw yi sabbih isma rabbika al-a'la wal layli wad-duha alam tara qul huwallahu ahad qul a'udhu bi falaq qul a'udhu bin nas. Nga toog suba ba ngoon lii di dugg sa nopp yi. Eh way sama ay jiitu. Tuyaaba ji du yem ci daara ji, waaye gox ba mu ne. Lan moo tax ma ne gox ba mu ne? Ndax suñu jotaay bi tey la ma tàmbale woon ni lan moo tax ku fi ne àjjana la jëm. Xadis bi ñuy tëjee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni bis bu Yàlla sàkk, Yàlla day yebal ay centaine de malaaka. Xam nga lu ñuy wër? Bërëb bu ñuy jànge alquran ak di ko jàngale kese. Bërëb boobu dañuy wër bërëb bu ñu toog di tudd Yàlla. Dañuy wàcc ci bërëb daal ni du fii di wër, jóge Dakar, jóge Italie di wër. Te bu mujj ñu ne am na bu ñu dégg ma nga ca Louga, am na bu ñu dégg ma nga ca Louga, ñu ñëw wër wër wër, daal di montagne nord la, daal di ñëw rek wër daara ji. Jamono jii ku waat ni malaayika yooyu ñu ngi wër daara ji doo tiñu, te waat googu noonu doo ci am bàkkaar. Ñu ngi wër ñun ñu toog fi ñun ñëpp, ñun ñi ñu wër ñun ñëpp. Xam nga lu fi wut si? Yonent bi neen dañuy wër, daañu tegaloo ba ca kaw, tegaloo, xolal, tegaloo ba ca kaw, dem ci suñu borom. Te li ñuy waxe suñu borom, suñu borom moo leen ko gën a xam. Ñëw daal ne ko: Yàlla, mission bi ñu yebaloon tey ci dimanche bi, gis nañ ko tey. Yàlla ni leen ñan la? Te moo leen gën a xam li mu leen di laaj. Ñooñu waa montagne nord la. Am na ku ñuy wax Mouhamed Ndiaye, moo fa wàcc alquran, ña ngi fay jàng sa téere bi, ña ngi koy waxtaane. Allahu akbar. Ña ngi fay jàng sa téere bi, ña ngi koy waxtaane. Sa borom Yàlla subhaanahu wa taala daan ni ñooñu de lan nañu bëgg? Lan nañu bëgg ñooñu? Malaayka yi ni leen: Yàlla de, ñooñu de àjjana rek nañu bëgg. Yàlla ni leen: may naa leen ko bis na ko tey. Toog lan nañu ragal, lan nañuy muslu? Mu ne ko ñooñu de safara rek nañuy muslu. Yàlla ni leen malaaka yi seede leen bis naka tey ñooñu ñëpp jéggal naa leen, safara doot ñu fa demati. Man li nga wax du samay wax, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa. Lu mu wax Yàlla ko wax loo. Yonent bi nee na Yàlla daan ni malaaka yi daan ni waaye Yàlla, ñun de problème bi ñu am mooy mbooloo moomu Am na benn waaju xam te ne si moom maam bokk ca daal, daa ñëwoon rek toog ci buntu ba, daa ñëwoon rek toog ci buntu ba. Moom daal dafa romboon foofu rek, après toog foofu, kooku bokk ci. Yàlla subhaanahu wa taala ni leen ñooñu qawmun laa yasqa jalisuhum, maanaam ñooñu ku tooganteeg ñoom ak bàkkaar boo mën a am, même buñ la yëkkatiwul, kooku doon du dem safara. Bon nag moo tax ma ni nañu xam ne jataay yi ku ci Yàlla boole dafa nam ma ci yow yiw. Moo tax yiw woowu Yàlla nañ ko Yàlla boole. Ñi fi toog ñëpp, yal na leen Yàlla subhaanahu wa taala def leen ay nitu àjjana. Ku fi mën su jógee, na ma daan wax ci sama conférence yi mel nii, ñëwee waxtaan la ci Alquran, dama ne genre soxna amee yi bokk poset, bu ñu génnee ku ñu romb nañ ko tàllal ne ko man ci nit àjjana yi laa bokk. Boo ko waxee àjjana nga jëm, boo ko waxul àjjana nga jëm, parce que yonent bi ko wax. Te ñun la arab yi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ni ko Yàlla dafa ne la maanaam bu ko kenn kii ci yërmandeem nangam nangam, waaye man dinaa ko xesaat ëllëg ci yërmandeem gu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la xasa wax, yow jullit gëmal ni lii mu am. Bu dee ñun suñu sëriñ si mooy ñox ñu gëm, waaye yonent bi nag bon ku fi jóge moom na jàpp ni jataayu Alxuraan boo teew jóge fa, bis boo ci deewee àjjana nga jëm. Bon Yàlla nañ ko Yàlla defal. Xam naa ni kàddu yi moom maanaam njaay muñ ci dugal rek, waaye yii moom day borom daara ji, waaye yaakaar naa xale yi sax xam nañ ni barew ñu di ko def. Li ñuy tëjee rek mooy njaay nga xam ne lii premier palier la. Deuxième palier bi nag mooy mokkal Alquran. Cafka gi yëpp nga dégg sa waa kër. Am na deuxième palier boo xam mooy mokkal. Foofu moom mooy balcon boo fa accès rek la Sëñ Fallu waxoon galas ngay def. Xam nga luy galas? Sëñ Fallu dafa doon ay nit boo ca amee mag, am ca rakk, am ca jarbaat, am ca doom, ñëpp di liggéey, looy defati mbaa doon ni galas? Moo tax ñu tudde ko galas. Galas bàyyi benn. Kon nag fi mu toll nii deuxième palier bi moom boo fa yeggee rek neel galas, waaye galas gi jotagul nag. Dégg nga nag, ngeen góorgóor yéen ñëpp ba wàcc mokkal. Kontaan nañ bu baax. Bon Njaay, kàddu gaa ngoogu. Xam naa ni léegi niñ ko tëralee woon rek, dañuy jox kenn ci ndey daara yi mu jàllale kàddu daara ji. Suñu paree jox suñu magum.
Di ñaan jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Waaw, suñu kàddu nag du ci bëree, ndax mbégte mi ñuy yëg ak kontaan bi ñuy yëg suñu ustaas. Ustaas moom, lii moom jullit bu nekk ñaan nga ko Yàlla. Ku nekk boo sañoon nga jur sa doom, jàngal ko Alxuraan ba bis bii tey mu toog di def lu mel nii. Kon yaakaar naa ni fi toog ñëpp ku nekk sa xol set na, macha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom, ku nekk, kenn ku nekk suñu Yàlla na ko Yàlla defal sa njaboot. Di wax kontaan rek ak mbégte. Ustaas, yow dañ lay bàyyi Yàlla, di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, di la ñaanal wér leen. Ndax li ma daan wax rek laa lay wax tey. Ñun li ñu rëcc mooy yéex laa xam, yéex laa xam dong la ñu rëcc. Waaye dellu sant Yàlla bu baax, di la ñaanal Yàlla loo mën ren bu déwénee Yàlla na ko Yàlla ful. Yàlla bàyyi la suñu kanam nga jàngal suñu njaboot gi ba si mel nii bañ fee gëj. Waa di sant di gërëm rek.
Salaamaaleykum. Salaatu wa salaam ala mursalin. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi sant di gërëm d'abord, parce que ndax ni ko oustaz waxee rek, lii dafa neex ci xol. Waaw, te dajale doomu aadama yi ci moment yi mu toll luy diis lay ne ci nit ñi. Waaye dafa am yi nga xam ne képp ku Yàlla cërale, comme ni ko oustaz waxee, da nga ci sawar, ndax lii Yàlla kese la, defal sa bopp la. Ndax mu ko waxee, ku ñu ko expliqué léegi rek, benn arifu ci islam boo déglu rek, nga ne lu ci ne yëpp buñ ko peesee, day nekk li nga xam ni si sa balance dana am solo lool. Waa di d'abord rek wax sama contentement rek, parce que lii dara dàq ko. Nga am sa doom mu am bés bu mel nii, te bu ma ko papaam waxee, contentement bu rëy laa ci am, parce que lii rek la nit ñi war a sabablu, Yàlla def ko. Ñu ciy gërëmee nag aussi papaam, te kon ku ne xam naa ko, maa ko yar, xam naa ci boom farlu ak Pastef bi nga xam ne njabootam lii rek la ñu mën a mel. Ki ci gën a tuuti, ki nga xam ne Sama chéri bee nga xam ne moom mooy gën a nekk gone, bu amee at ak nangam ca lay toll, 2 at yi di mu commencé la ko nàmpatal ci loolu, ci alxuraan gi. Donc loolu ma ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaax rek, di ko wax ne foofu yu bunt bi foofu la. Beneen bi rek, contentement ma am mooy oustaz maa ngi moom, waaye relation buy yàgg la, yàgg yàgg maa ngi moom, ñu seq lu bari ci àddina, ko ne du ko seq. Naam, am na fu ma ko féete woon, mais moom aussi fi toll nii am na fu bari fu ma féete. Dama ci jox benn anecdote rek, ñi jéggal ma. Mas naa dem Tiwaawan di ñibbisi, dem ci sorti ba am problème mu oto ba 7 heures ci ngoon, maanaam ah sur ma dellu kër ga fanaan. Ma toog ba yàgg, benn oto dem ba romb ma à 100 mètres, 150 mètres, gaare en arrière ba samay tànk, mu wàcc saafonteeg man ni ma duggal. Ma ne ko: "Ah, yow yaa ne ci oto bi?" Man ne dama la romb, ma ne dama la romb si tali mu xam nga loolu neex na. Moo ma indi ba sama biir kër, ci yoon bi moo ma jëndal sëriñ. Donc xam nga loolu neex na. Donc rëccu ma woon lu ma doon seq ak moom ci àddina, te Yàlla nu boole woon ci dara rek. Ba fa cérémonie bu muy def daf ma koy wax. Sama su ma su ngeen xool sama portable fi mu toll nii, lu muy def mi ngi da koy envoyé sama portable. Xaw ma woon sax mooy daara ji, moom moo ko yor. Mais bu ma ñëwee léegi dafa ne ko macha Allah. Mu yàgg ma nag, lu ma njëkk a wax keroog muy wàcc ci oto bi: "Dimbali ma, ma jël jox ma sa benn doom, ma def ci moom dara." Yàlla def na ko, Yàlla def na ko. Baa ko doon xalaat ci kër ga, waaye ñii ak ñooñu man ñoom laa yemale benn. Waa di sant aussi yaayu gone gi, mën na am lu ne ci àddina, muy Boussou Diagne, parce que nag yaru na, muñ na et doxee na ko. Kooku moom ku macha Allah, ku ne. Et puis sonn na ci këram, sonn ci këram, waaw, sonn na ci këram lool. Donc ma koy sant, di ko gërëm aussi, occasion la di ko wax aussi foofu fu mu teg tànkam foofu la, wala ci kenn di dindi. Jàppaleel sa wëy, sa borom kër, sa njaboot aussi, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp ñu fi ñëwoon aussi, parce que man ku ñëw man nga ñëwal, ma koy waxati, ndax ñii comme li ma ko waxee, maa ngi ñoom ñu boole Ousmane mii ak waa këram lu yàgg la seen kër du parce que seen papa man la ko defoon, ndax suñu diggante suñuy waajur yi. Soo demee suñu kër Ndey Jóob a ngi noonu di dem léegi, sama yaay lañ ko tuddee, mun tagaa nga fa, sama papa. Soo demee suñu kër Maodo Ndiaye nga fa, Xadi Jaaja nga fa. Donc ce qui veut dire que kër yi benn la. Loolu defe naa ne relation mënu koo ëpp. Oustaz daal moo lay wax ne kontaan naa ci yow bu baax encore, kon kontaan ci laay wax sax, di la wax ne nag dénk naa la njaboot bi, ñu ngi sa wet, ñi ngay def gën cee farlu. Xam naa sax yow farlu kenn du la ci wax dara, parce que xam naa sa jikko. Di la wax ne rek man sax dinaa am mbébétu ñëw ca kër ga, incha Allah. Da nga ma ko waxee woon aussi daal la ci indi laaj keneen. Waaw, di sant ci gërëm ñëpp, macha Allah.
Di ndokkeel sëñ Ndiaye, di gërëm oustaz. Ñun nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci zone bi, Serif Hassana, yàlla na ko Yàlla yokk leer. Mës naa jàpp ci sama loxo ni ma: "Sëñ Thiam." Ma ne ko mu ne ma: "Gis nga gox bii ñu ne?" Ma ne ko mu ne ma: "Li fi ne sax nit ñi buñ ko xamoon, fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan." Mu ni ma booba li kenn xalaatul woon tëli am fii ak ay làmp. Mu ne ma: "Tali baa ngi nii may gis." Mu ne ma: "Làmp yaa ngi nii day leer. Man shérif la, li may wax nii ci kàttanu Yàlla, su ko état defaree dinaa ko defar, su ko état defarul man mii samay wax du naax saay, dinaa ko defar." Yàlla dogal ni fekkewu ko, waaye nam ma ko waxee woon noonu laa ko gisee. Mun ma fi suñ gox bi li fi ne, bu ko nit ñi xamoon ñëpp fi la ñuy daw jëm si. Te signal bi ma jox mooy ñi ma gis ñu ne fi ñëpp, macha Allah, ay borom xam-xam la. Gisuma fi kenn ku ñàkk fayda, gisuma fi kenn koo xam ni day dox si neneen nu bokkul ak Jàppoo, bëggante, soppante, liggéey, jaamu Yàlla. Kon nag ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Man nag Yàlla daf maa nattoo, maay bàyyi daara ji. Waaw, man xale yi, man samay xale la. Su ma xëyee suba daal, bu ma fi ñëwul, dama nekkoon ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: liggéey, jaamu Yàlla. Suba su ma xëyee daal, ñëw ma ci daara ji, dugg ci biir, xool xool la nga xool ma, ma xool gone yi, ba kenn yooyul, kenn gaañul, ba subaati. Waaye jàngalekat yi, macha Allah, ñu ngi jàngal gone yi bu baax, ndax alxuraan yombul. Kon képp koo xam ne dafa naan dama la koy jox mu yomb rek, xam ne ni bëgg lu baax. Nasaraan yi sax, seen dong yi ñuy jàngal, yenn saa yi ñu wut lu leen bàcc bàccale, ndax dañuy bëgg lañ leen di jàngal dugg. Waaye ku ci ne bu ma ñëwee danaa la xool. Nee naa leen nag lu ma dégg mu siiw, waaye du ma fenkat. Daara ji moom, lu ma fi dégg ak lu ma fi gis, danaa ko ustaas. Du dama leen di boole de, du dama leen nar a jaxasee ustaas de. Damaa bëgg bu ëllëg si biir benn ayib duñ ko fi dégg mu jóge ci daara ji. Sama rangooñ tuuru na tey. Xam nga lu ko tuur? Kii Njaay, gone gii Njaay, dama ko bëgg lool, ndax bi ñu ubbee jàkk ji, day jiitu ci jàkk ji ñëw. Bu ñëwee day bëgg a joxe nodd gi. Buy joxe nodd gi, am na ñu ko bëgg a xëccoo moom. Yenn saa yi ma bomb ma ne ko: "Noddal, noddal, demal nodd." Mu des ginnaaw rek ba jox ko ndigal, mu daal di nodd. Parce que boobu maa ngi koy bëgg a xamal ni ko ñun ay mag lan, te ëllëg si bi dañ leen fee bëgg a bàyyi, te bu leen fi bàyyee dañoo bëggoon yoon yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëraloon, dara du sooxe. Ndax ki ko bëgg a def ak ki ko mën di ko def duñ yam. Moo tax tey jii bi ma ustaas ne jàng wàcc yi dafa am kuy wàccee, ku war a mokkal alxuraan, ni ma doomu Njaay la, mu cee kontaan trop. Kon bëgg naa ñu gën a jàppale daara ji. Jàppale daara ji moom, buñ ko jàppalee mu dem, buñ ko jàppalee ñun ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo. Man sama njaboot ak ci biir Njaay daal leen dong laa ko ñeewee, li doomam njëkk a wàccee, wàcc kaamil sax. Kon nag tànk suñu Borom mooy dogal, te mooy dogal ci jaam bi lu ko neex, Yàlla na ma wàll. Jàngoro jii daal mu ko dal moom, Yàlla na ma ko wàll, wàllaat ma ko, wàllaat ma ko. Te Yàlla na njiglaayam, Yàlla na lépp luñ fi def ci tiyaaba ak xéewal, Yàlla na tuur ci suñ kaw. Kontaan naa trop daal. Loolu mënu ma ko woon ñàkk bañ a wax. Kontaan naa ci daara ji trop. Soxna Ami mii nga xam ne mooy ndey daara jeet. Ah, wax dëgg Yàlla, sëñ Mansour la mu waxoon rek, kiri ci oto xeeb nañ ko lool, waaye bis bu pneu bi kërëwee ci àll, xel yëpp ci moom lay dem. Ñoom ñii ñooy kiri ji, ñooy jàpp, ñooy dem, ñooy dikk. Bis ba ñu soxlaa xaalis bu ñu def ci daara jii, ñoom ñoo jóg suba, ngoon, guddeeg bëccëg, lu nu xam indi. Kon ñoom ñit amee nañ leen njukkal, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Soxna Ami nag moom, ñun buñ ko tuddee rek, moom lambaale na ci ñi des ñëpp. Sëñ Maodo mi, ku ko bëgg laa. Wallaay, bi nga xamante yàggul, waaye alxuraan nu boole. Alxuraan nu boole, dama am ci moom cofeel bu mag a mag a mag a mag a mag. Ndax soxnaam moo yor xale yi fii. Suba su ma xëyee danaa ko ñëw yor. Ah, lu ngeen def soxna si? Mu ne ko, ma ne ko waaw, dama leen ñëw di xool dongo yi rek dem. Te ni ma ko gisee mu koy taxawoo dongo yi jàng fii, daanaka sax gisuma ko ci góor. Yam fi mu war a yam, def li mu war a def, joxe siraatal mustaqim kese laa ko xam. Moo tax waju kilifaam gii mu bëgg ko lool, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na nga xam ne moo mën a defar jàmm. Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf, Yàlla nu Yàlla gën a baax, Yàlla nu suñu borom gën a jàppale, nanu gën a taxaw xale yi alxuraan. Ndax jamono jii lii ma ci gis kat, gis nga bu ñu sàgganee suñu or yii, ñii suñu ay or la. Man fa ma bokk ay ceddo la. Man fa ma bokk ay ceddo la. Waaye ku tudd bala ñu ku fa am doom, bala ñu koo ngénte ñu ne leen ko wàcceel kaamil.
Albachir mais sama doom la. Bërki démb bi yaayam de biñ ko dee tuddal, dañ leen a invité ñu ñëw ci kër gi, ñu woo ñuy wàccee kaay, ñu ñëw toog ci salle bi commencé wàccee. Ñun kat dañuy toog ci ginnaaw rek. Mu daal di àkk salle bi, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma damay jël jukki. Ma ne ko mu ne ma damay jàng papa, damay jàng de. Ma ne oustaz, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko foo yem? Mu ne ko nanga, mu jël saar wa topp ca booba jox mu jàng. Loolu bu ñu demee ba ca kanam tuuti dootuma fi ne. Kon alxuraan lay bëgg ku ma koy jàngal, sama njaboot jàngal ma ko, daf may gën a neex jàmm di ma ko jàngal. Kon kenn ku ci nekk ci ñun war na gën a suuxat loolu ci xale yi, jàngaleen alxuraan mooy dëgg, ndax jamono ji toj na, nanu gën a jàngal alxuraan yi di leen yiir. Ku ci am sarax booy def, toggal sa laax bu neex, def ko ba mu saf, indi jox gone yi ñu xéewlu ñaanal la. Man daal loolu laa ci amoon di wax, maa ngi guddal di jégalu ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm samay waajur, waaye itam di gërëm suñu ustaas sëriñ daara, ustaas Aliou Ngom, ak sëriñ daara yi mu fi àndal yëpp. Ci biir sëriñ daara yi ma ci gërëm bu baax soxna Aïda Diallo bi nga xamante ne moo jàpp ci njàng xale bi te Yàlla def lii tey, macha Allah, alhamdulilah. Beneen gërëm bi may gërëm mooy ndeyu daara yi ak bàyyi daara yi, ndax ñoom ñu am Pastef ci li ñuy def lañ, te daara ji xawoon na metti, waaye ñoom ñu taxaw ci di ci jàpp, di ci dox, di ci wax ba Yàlla def tey jii ñuy àgg ci bés yi nga xamante ni bésu bànneex la. Yàlla na loolu gën a continuer, yàlla na loolu gën a wéy. Beneen gërëm bi may def, maa ngi gërëm suñu xalifa muy Ablaye Camara. Moom suma papa moo ko yar, moom mu wëlbati ko yar ñu. Di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot bi muy tedd ba ci kanam ak kanam. Beneen gërëm bi may def, maa ngi koy jëmale ci suma xarit yi nga xamante ni ñoom laa àndaloon. Daanaka lii sax oustaz tam ma ko wax ci diir bu gàtt rek, waaye moo tax yëgalu ma ko ñu bëri, dama ko yëgal rek ñi nga xamante ne mënuñu koo ñàkk, mënuñu koo ñàkk yëg. Mën naa ci jiital ñu mel ne Père Abdoulaye Diop, Mayoro Dia, ñoom Kassé Souleymane Fall Male ak Ablaye Dieye. Am na ñeneen ñi nga xamante ni ñu bëri yëguñu ko. Léegi léegi bi ma toogee sànq ba léegi ñu ngi may woo téléphone naan ma yow dégg naa da ngay organiser, da ngay organiser. Donc ma leen di sant, di leen gërëm, di gërëm bu baax itam suñu kilifa gi soog a ñëw nii, kii mooy inspecteur de l'éducation et de la donc loolu lu rëy la ci man, sag la ci man, macha Allah, yal na Yàlla fayal ma leen. Beneen gërëm bi may def itam, maa ngi gërëm sama doomu baay yi ak sama rakk yi, sama mag yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen activité yëpp ngir ñëw fekkee bés bi. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen di ñaanal, di ñaanal nag ak di gërëm sama benn xarit bi nga xamante ni moom il m'est très spécial, muy Umar Lay. Kooku moom du ma ko gërëm sax, dama koy ñaanal, ndax moom Umar Lay dafa nekk man, man ma nekk moom. Di gërëm tamit ak di ñaanal soxnaam Rakki Dem mi nga xamante wax dëgg Yàlla sama njaboot da leen def ñuy den njabootam. Di gërëm waa koñ yëpp, ndax daanaka waxuma ko sax waa koñ bi, ñu mënul ñàkk rek laa ko wax, mais ndax yitte yi bëri jot gi ñëw. Waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan loolu. Di gërëm nag bu baax a baax a baax sama soxna Bijou Diagne, moom mention spéciale laa koy defal. Moom déggal na ma lool lool lool, macha Allah, sonn na ci man lool lool, sonn ci sama njaboot. Dama koy wax mais sama jarbaat la, ndax man nijaayam laa, ñu may ma ko mu nekk sama soxna, mais xamul lu ma am, xamul lu ma ñàkk. Day am alalam sax jaay ko ñëw def ko ci cin bi. Su ma ko waxee mun ma dama bëgg mu gën a neex rek. Ay jamono dem nañ ba suma yaay xawoon na wére di feebar, ma nekk di dang dangi, Garaboo garab luy am jënd nañ ko. Moom dem na ba di jaay ay takkaayam sax pour dimbale sama yaay, jàppale ko ci wéru yaram. Donc sama soxna si dama koy gërëm bu baax a baax a baax. Ensuite ku ma dégg la, ku ma yërëm la, bëggul ma sonn. Ni may demee àll bi, comme man jàngalekat laa, toog ma damay dem ak a ñëw. Macha Allah, dafa am, elle a toujours des difficultés. Bu ma wooyee ni ma kañ ngay ñëw, ma ne ko dinaa ñëw tey wala dinaa ñëw suba, su ba minute bu jot mu woo ma: foo toll, foo toll, foo nekk. Li tax itam ma koy gën a gërëm, dafa ma jàppale ci xale yi, ci éducation xale yi, parce que moom xamul caaxaan te du dugal xale yi ci caaxaan. Foo leen fekk mi ngi topp xale yi, bu leen taxawal, bu leen dem fii, taxaw leen fii, def leen lii. Donc moom vraiment dama naan mention spéciale sama soxna si moom, loolu moom dama ko jagleel, macha Allah, alhamdulilah. Beneen bi tam mooy gërëm sama doom bi tey wàcc alxuraan, muy Mouhamed ak Moustapha Ndiaye. Moom yonent bi laa ko tuddee, rakkam moo ci topp, kii sama papa laa ko tuddee, Mawlud. Mais Mouhamed mii damay nettali benn anecdote. Dama ñëw benn fajar, ma julli ba pare. Ba ma jullee ba pare, ma jël sama jukki. Fekk moom heure bu mu jullee maag moom fajar yi day jël jukki, ma jël jukki, rakk ji ci ma jël jukki, ñu toog di jàng. Mais dama jël jukki jàng, commencé jàng tuuti, sama bopp metti, ma dem tëdd. Moom mu nekk ci salle bi di jooy jooy yu metti. Yaay ji ñëw ni ma: yow kaay xool Mohamed, Mohamed daal jooyam yi muy jooy mosu ko jooy, kaay xool xam lan lay jooy. Mu jug ci néeg bi daal di ñëw ni ko: Mohamed, lu xew? Mun ma: papa, dama Ni ma: papa, dama bëgg mokkal alxuraan. Alhamdulilah, alhamdulilah, salaatu wasalaam ala mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma: papa, dama bëgg mokkal alxuraan, boobu ba léegi maa ngi jàngatu mokkal ko. Ma ne ko nag alxuraan noonu la, Yàlla moo ni maa leen koy jox, maa leen koy mokkalal, maa koy sàmmal sama bopp. Départ bi nii du yomb, ndax saar yu njëkkee moom mën nga ko teel a yombal, mais saar yu mujj yi moom dafa diis te dafa dëgër. Da ngay góorgóor rek, bu soobee Yàlla, Yàlla dina def lépp, Yàlla dina barke te danga mokkal. Moo tax keroog bi mu demee ba mu des ko tuuti, mun ma: papa, tey ngaa ñëw ñu jaayante. Ma ne ko: lan la ñuy jaayante? Mu ne: bëgg naa mois de décembre bi wala mois de janvier bi ma wàccee. Man ka bismillah. Ma ne ko: loo bëgg itam ma jaayante yow, loo bëgg ñu wax ko, nga wax ma ko, ma jëndal la ko. Mun ma: papa, bëgguma dara, man jëndal ma vélo rek, su ma bu fekkee wàcc naa daal nga jëndal ma vélo, c'est bon. Ma ne ko: ah bismillah. Fekk ma koy tooñ naan ko soo waxuma dara rek, waaye soo wàccee loo ma laaj, su fekkee nekk na sama poche naa la ko jox. Mun ma: ah papa, man vélo rek laa bëgg, parce que dama bëgg di def sport ci vélo. Ma ne ko Yàlla baax na, kon dinaa ci taxaw. Donc tey jii damay sant Yàlla, ndax Yàlla def na ci loolu ba la mu jaayante woon ak man, Yàlla mottali na ko. Dama koy gën a kañ rek, di ko gën a ñaax na mu gën a góorgóorlu, parce que mokk wàcc bi baax na, mais nga mokkal ba mokk rumba moo doon gën. Donc oustaz daal, loolu mooy doon sama kàddu yi may yëkkati, di gërëm ñi fi nekk ñëpp, di gërëm suñu kilifa gi soog a ñëw léegi, muy Serigne Bamba Seck. Moom mooy inspecteur suñu circonscription éducation bi, moom ak soxnaam suñu ñëw teew. Donc lii daal sant Yàlla. Sa doom di wàcc alxuraan di jàng, sa kilifa ñëw teewee ko. Su ma soñoon Yàlla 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 def leen yiw, fayal leen yiw bi jaay seen wusul. Donc oustaz, kontaan naa lool, maa ngi gërëm waa commune bi, fàttewuma kenn, képp ki nga xamante.
Di ngeen am gan nag, moo tax dama bëgg yéen ñëpp ngeen wayal ko wu neex wala ñu koy jox kàddu gi. Xam naa nag fekkoon nag kàddu yi daanu, waaye ci tëralinu àdduna ni mu tëddee, moom bu teewee fii, muy man ak Njaay ak ñi fi jotoon toog di ay jàngalekat, même Fall mi fi toogoon léegi amut kàddu gi suñu diggante ak IA. IA Yàlla doxale ko suñu diggante ak ministre, ministre bi Yàlla doxale ko suñu diggante ak président. Bon, tey moom teewaayam bi dafay teew teewaayu président de la République. Tey suñ nee tey Mouhamed Ndiaye sa wàccu alquran gii dafa ala dawme. Li tax mu ala dawme mooy Président de la République moo fi teew. Maam mi ëmb ñaari njàngin yépp nag, muy njàngu alquran mi ak njàngu français, muy inspecteur Bamba Seck. Yàlla dogalit fii mu teew tey, xam naa ne ñu bare dañ koy séentoo ci école français, waaye man mi Yàlla def secrétaire général ci kuréelu sëriñ daara yi, xam naa lan mooy taxawaayam ci daara. Ndax sëriñ daara yi ci 45 départements yi Sénégal yi, bu yàggulee dañoo daje fii ñu tudde Njaasaan. Njaasaan ñëpp xam nañ ko ci alquran. Ñu waroon ko def congrès. Congrès boobu par 5 ans lay am. Ñu waroon renouveler bureau national. Lii may wax, xam naa ne moom bii bëgguñu koy wax, waaye nag.
Di leen nuyu seen tur ak seen sant. Door di ndokkeel Thierno Ousmane. Man Thierno Ousmane laa koy woowee, xam nga moom Thierno Ousmane laa xam. Di la féliciter ci li nga def nii. Nee nañ boo gisee lu baax da nga ciy roy. Dinaa roy ci yow. Boole nga école alxuraan mën na nekk. Dinaa ci roy yow tamit, dinaa toppandoo li nga def, incha Allah. Naa si jéem yow tamit, juste pour que aussi samay doom mën a defaat lii. Boo gisee lu baax da nga ciy roy. Kon te merci ba nga wan ma yoon bi. Mohamed, yow moom yoon bi lañ la tuddee, yaa fi gën, moo tax tey jii yow dañuy teral. Toutes mes félicitations. Si tu as le temps, tu passes me voir à la maison. Je vais voir ce que je veux faire pour toi, juste pour accompagner beaucoup. D'accord. Ba may jot rek, dëkk na ma sori ma fi trop. Xam naa sa papa dina la wax, mais ñu waxtaan. Voilà.
Xam naa ko. Waaw, mooy chef de quartier bi.
Ok, wax nga dëgg, yaa fa ñëw, waaw. Ok, ça fait plaisir. Ok, ça fait plaisir. Ah, bravo, bravo. Thierno Aliou moom, kii moom Yàlla daf ñu boole ba pare. Moo tax moom fédération bi gërëm nañ ko, président gërëm na ko, ñi nekk ci daara yëpp gërëm nañ ko, ak ñi def lu baax lépp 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 gërëm nañ ko. Biñ ma nee def affecté fédération bi ñoo njëkk a jóg ni ah ah, Sadio kii am na njariñ. Kon te ñëpp gërëm nañ ko moom. Moom moo baax, moom moo man, moom moo jéem. Voilà, mu ngi nii, boo demoon du ñu am lii. Donc Thierno Aliou, merci pour li ngay def yëpp. Ndongo yëpp soxla nañ la. Boo demoon nu ñuy def sa taxawaay fii, yàlla na nga yegg fi nga bëgg a yegg, yàlla ko salaay salaam. Di remercier collègues yi yëpp, ñoom Dieye ci moom, suñu benn agent ñu liggéey soleil, moom mooy denc suñu benn agent benn ñi, ñoom ñëpp. Li ma ci gën a marqué, dañu amoon suñu benn xarit bu génn àdduna, mais ni ci benn dawee, dama toog di toog toog ni xanaa kii rakkam la, ñu ma dee bokkul, da cee daw, di ci daw, di ci daw, mooy suñ Basiru pour oto, di ci daw fana fanaan, di ci daw, di ci daw, ma ni moo yéen kii ku baax la. Ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñoo ko réglé, ñoo ko organisé lépp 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 ba yóbbu ko Touba. Bi mu ciy daw jour boobu, dama ni moo yéen kii moom li muy daw baax na de, man mii sax naa ko woon daw daw moom moo ko daw, loolu daal kii ku baax la. Ñoom ñëpp ñu baax lañu, ñi nekk autour juste jàpp ci. Donc benn encore boobu moom du ma ko fàtte mukk. Merci pour li mu def lépp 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 lépp, parce que wóor na ma ne ñàkk na ci léppam ci koo xam ne collègue rek la. Di gërëm aussi ñeneen ñëpp ñoo fekkee ñu fekkee jotaay bi. Di leen wax ni état léegi dafa changé politique am éducation, dafa changé. Ndax dañuy remarqué ni par rapport ak nu ñuy wax loi orientation bi, li orienté bi mooy ni ñu bëgg nit mel, ba léegi amuñu nit bi ñu soxla Sénégal. Da day yegg arrivé réussir, mais jikko yi mu war a làmboo du ko am. Da day tubaabe trop. Ci la état génnee benn décret 2004 37, 2004 la ko génnee. Ñun léegi bu la neexee yóbbu sa doom école tubaab, bu la neexee yóbbu ko arabe, na yóbbu ko daara. Daara boobu nag la ñuy saytu, parce que boobooy suñu modèle ñun Sénégal. Belgique moo ñu ko jox, Canada moo ko jox. Bu ñu la joxee bi ñuy koy tënk, Xalaatuñu la. Donc ñun dañuy jël rek soppiwaat. Doo ko soppi soppi soppi, essence su li jàngale boobu ci kaw la. Moo tax nag léegi ñu ni dañuy expérimenter. Depuis 2008 ñu ngi commencé expérimenter daara yi. Dañu bëgg xale boo xam ni day jàng français, jàng arabe wala jàng alxuraan ba yegg ci. Kooku bu yeggee moo war a gën ki nga xam ni daa jàng français kese ba yegg, ndax dina am ci moom jikko yoo xam ni dina am comportement yoo xam ni loolu la ñu bëgg. Sa Mohamed bii bu yeggee di nga rendre compte ni lu muy comporté woo du bokk ak yeneen xale yi nga xam ne jànguñu alxuraan. Moo tax modèle bii la ñu bëgg. Man école, jàng alxuraan, xam waajur, xam nu ngay jëfee, ni ngay doxee. Modèle boobu la ñuy expérimenté. Moo tax yow sax bokk nga ci expérimentation daara ji mu nekk. Daara ji doxul dara. Bi mu ñëwee la aussi la daara ji dox. Man moo nekk ci benn daara bu ne pour mais daara bi dafa am problème ndax dafa sori woon. Biñ ko tabaxoon dafa sori, mais biñ ko fa affecté ba léegi daal moo ni ma naa ko fa bàyyi foofu boobu. Mais daara ji Yàlla ak bakkanam moom du man de moom bu daara bi amee nit année bii la commencé te moom moo ko Yàlla ak bakkanam moom moo dugg ci dëkk bi, moo dem seeti maire bi, moo seeti chef de village, moo seeti ñëpp ba xale yaa ngi ñëw ci daara bi commencé jàng. Donc encore merci beaucoup, jërëjëf pour loo xam ni jéem naa jéem sottiwul, parce que il faut que ñu transporter xale yi 2 kilomètres la ak dëkk ba. Man jéem naa sottiwul, moom moo jéem mu sotti. Kon merci sa taxawaay foofu. Bu daara ji commencé dox, Yàlla sa bakkan yow jàppale bu baax ci tournoi ak bi. Merci beaucoup pour ça. Donc encore di remercier tout le monde naan lii moom rafet na trop trop trop. Xam naa daal dinaa ci roy, dinaa fi indi samay doom. Man aussi maa ngi xool, man déjà maa ngi xalaat ñoom sax jàngoon nañ ba sori, demoon nañ ba bu ñu julee timis ba pare dañu ci seen alxuraan ci seen téere bi ma nekkee Fuuta. Mais après ma ñëw fii nag xaw a jaxasoo jaxasoo. Moo tax xam naa moom loolu moom bëgg naa ko, sopp naa ko ci xale, ndax dama ne woon fu ñuy jàngee mosuma xam ne yaa ngi fi. Yow dama ko sëñ bi nag mu ko yaa ngi fi nag loolu moom dina moom, mais puis nga xam naa ko léegi incha Allah dinaa leen fi yebal, dinaa fi ñëw, naa xool, naa leen inscrire ñoom ñëw fi aussi. Bëgg naa au moins ñoom tamit ñu jàng alxuraan comme ñëpp. Thierno Ousmane, encore ndokkeel laal, félicitations pour ça. Mohamed, merci beaucoup pour avoir montré le modèle. Yoo yéen ñëpp aussi da ngeen war def ni kii ñu war a jàng école bu baax, jàng alxuraan bu baax yëpp pour ngeen nekk pour Mohamed bi ni mu taree, yéen ñëpp ngeen tari, ñu tari woon tari xawoon na mën ngeen ko. C'est bon, d'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Takbir, takbir.
Léegi jërë ngeen jëf. Waaye suñu kilifa gi maa ngi dolli di santaat suñu borom bu baax. Gis nga waa kër Seydina Mohamed, lu ci gone tuuti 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 loo la wax takkal teg da nga koy gis. Chérif bi nga xam ne moo nekkoon fii bi ma koy wax boobu ñëw moo tabax jumaa ji mag gii. Lii nga def nii waxoon na ko, nee na woon jamono bi ñëw ca kanam da ngeen am ay ganilaa yu rafet yu ngeen di sol, waaye day am lu leen di manqué. Ma ne ko Chérif, ku sol ganilaa bu rafet lan moo lay manqué? Mu ne ma takkaay. Bi nga ñëwul woon fekk nañu ngi doon sol ay ganilaa yu rafet, waaye dañoo manqué woon takkaay. Léegi ñëw nga, yaay suñu takkaay.
Takbir.
Te dafa am loo junj léegi ci daara moderne bi nekk sàgg. Man dama bëri lu may jaxasoo kilifa yi. Moom mi bi ma xamee leen ca daara moderne boobu lay nekk, def naa ci ay gëstu ak ay dox ak maire. Ñeenti minibus yoo xam ne maire bi nee na dina leen ko may, waaye dafa leen xamal ne leen ay bus boo ko mayee ay jàngalekat mën naa am ay ba mënoo koo féetale benn boor, ndax ña ca des dañ naan ñun amuñu. Waaye dana wut ñeenti minibus jox ko jàngalekat yi, ñu seet nan lay mën a def ba gone yi di mën a ñëw ca daara ja, ndax daara ji dafa xaw a soriantoo gone yi. Loolu moom lijjanti woon nañ ko ba yaakaar nañ ne fi mu toll nii ne ba ca kanam tuuti oto yooyu dina ñëw pour xale yi ñi nga xam ne dañoo sori, ñi nga xam ne dañoo nekk ay galdameel ak yooyu di mën di jàng si. Ba ci seen benn réunion bi ñu mujj a def, maire bi nee na leen daara moderne bi bu ngeen gisee ñu def ko, dañ ko fay def ngir gone yi yokk seen xam-xam. Ba sëriñ sa sax am na lu ñu gisee woon, ñu xamal leen ni suñu indee gone yi fii ci daara ji ñuy jàng, bu ñu demee ba ca kanam dañuy nekk ay fonctionnaire comme ni tubaab yi nekkee ay fonctionnaire di liggéey di fayee. Kon liggéey boobu oustaz Alioune mii moo ko dox, Mooy dugg ci kër yi, di dugg ci gox goxaan yi, ba gone yaa ngay commencé jàng, dafay dëggal li nga doon wax. Kon nag sant nañ bu baax.
Woo naa maire bi semaine passée, moom ko jox ko ay kii sax.
Waaw.
Xale yi demoon nañ fa, xale yi daal dañoo wutoon kaar, mooy suñu sortie boobu yëpp solo.
Waaw.
Fa nañu yendu, bi ñu defaree daara ji lépp, bale nañ ko fi ñu toll nii, nettoyé nañ ko ba mu set. Bi ñu paree dama leen yóbbu, jaarale leen fi ñu tuddee taare. Am na sax yenn yaay daara yu ci gis seen bopp, nee nañu ndax yóbbuwuma leen ñu jaaraale taare. Après ñu yendu foofu ba ngoon. Bu ma ñëwee laa woo la maire. Bi ma ñëwee woo naa la maire, mu ni ma ngi Dakar, day noppalu ci élection yi, mais oto bi moom pare na. Su ñëwee rek dañ ñu woo téléphone pour mën ñu ko jébbal. Damay dëggal léegi.
Waaw, ndax tamit roof yàqul jën. Te sama maam dafa ni kutt bi ci poqutaanu giléem bi, rattkat bee ko xam, ndax moom moo fay dem di wut meew. Loolu tax ma leeral la. Kon nag ñu jox suñu kilifa gi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag suñu ustaas bi nga xam ne ñun ñooy yaay daara yi. Moo ni mooy jàngal xale yi, di jàngal mère yi. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Di ñaanal sama càmmiñ yi ma fekk yëpp. Di ñaanal nag Ousmane Ndiaye mi nga xam ne mooy papay Mohamed Ndiaye. Ousmane, tubaarkàlla, mu lii du sans mérite la. Damay ñaanal Mohamed, yal na ko jikk. Ndax Ousmane, yow da ngaa baax. Yaa ngi wéy tam chef de quartier. Ousmane dafa baax. Ndax soo amee soxla, soo ñëwee ci moom, tubaarkàlla, mën naa wax ne moo tax ma am robinet, ginnaaw Yàlla moo ci gaaw. Lijjanti na ma samay këyit, lijjanti ma ci poos bi. Tubaarkàlla, ba ma demee fee yàggul. Macha Allah, dama koy ñaanal Mohamed mi, Yàlla dund ba yokk. Ndax dafa baax, macha Allah. Ndax dañoo bokk tóngoor gi, waaye ba ma fa jógee ñëw fii, rëccu ma ci dara de. Ndax chef de quartier mi laa fekk. Te moom it loo bëgg ci moom dafa naan la wax nag loo bëgg, loo bëgg jëlal. Tubaarkàlla, yal na Yàlla yokk jàmm. May ñaanal yaay daara yi ñoom tam, yal nañ dund ba daal di tari nii.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.